Dal leen jàmm seen chaîne YouTube Le Coran et ses secrets. Di leen ñaan bu leen fàttee abonné ci chaîne bi, bës ci cloche notification bi. Bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk suñu koy njëkk jot. Yal na Yàlla def jàmm, wasalaam.
Bokk na ci loo xam ne dafay yokk kàttan, da ngay wut jar nga wut petit cola, da ngay wut jar ak petit cola. Léegi ñoom ñaar ñooñu ñoom ngay boole. Léegi nag boo ko dee boole da nga koy yëy, maanaam da ngay boole saa soo jëlee benn doomu petit cola da nga koy boole ak benn ca benn doomu jar, maanaam kii bi noonu, kii bu gudd bi noonu. Xam nga jar dafay gudd. Bu ko defee boo ko yëyee ba mokk nga muucu ndox ma, boo muucoo ndox mi daal di koy wann, daal di yàbbi gerembaay gi. Gerembaay gi da nga koy yàbbi. Léegi nag mu ne boo ko defee loolu, boo ko dee faral di def, doo mas a ñàkk kàttan, tey doo mas a itteewoo garabu kàttan. Waaye dafa am beneen bu gën a am solo boo xam ne moo gën a efficace fuuf bii ma leen njëkk a jox. Bu jar bii nag dafay àndaale ak dafay leeral ay bët, maanaam ki koy def du ñàkk kàttan, en même temps itam dafay leeral ay bëtam. Bu fekkee da nga am problème mu bët yuy lëndëm wala bët yuy xasan wala bët yuy fulu wala bu xawee lëndëm doo gis wala yu ni mel, ngay jëfandikoo petit cola bii ma njëkk a wax di ko booleeg benn doomu jar bi, nga di ko yëy di muucu ndox mi, dina yokk sa kàttanu sëy, waaye même temps itam dafay leeral ay bët. Kon góor mën na koo jëfandikoo, jigéen nit niki noonu mën na koo jëfandikoo. Bu dee bii ma ciy bëgg a teg nag moom dafa jëm ci wàllu kàttan kese, moom it ku koy def incha allah ba keroog ngay wàccub liggéey doo mas a ñàkk kàttanu góor. Léegi boobu itam da ngay wut jar, da ngay wut jinjeer ak jar ak petit cola. Ñoom ñett ñooñu ngay boole. Xam nga jar gi moom dèjà wow na ba pare, kon petit cola bi ak jinjeer bi da nga koy def ay fejar, nga weer ko ba mu wow koŋ, nga bañ koo weer ci naañ nag moo gën. Loolu itam dinaa leen ci bàyyiloo xel. Bépp garab boo xam ne dañ koy weer ba mu wow di ko jëfandikoo, boo ko weeree ci naat, rayon yi dafay maanaam dafay dindi njariñul garab gi, maanaam bu woowee ci jant bi dootul mën a faj. Waaye da nga koy weer ci ker, mi ngi mel ne naanaa rek tey ji boo ko weeree ci naaj wi ba mu wow dootul saf dara, mook bant yuñ kii yuñ jëfandikoo ba pare ñoo yem. Léegi nag kon boo wutee jar ak jinjeer ak petit cola, jinjeer bi ak petit cola bi nga weer, nga fejar ko, weer ko ci naaj wi ba mu wow koŋ, nga boole kook jar gi, jar, jinjeer ak petit cola yépp day wow, nga boole ko nag wal ko ba mu doon sunguf. Appareil yi di wal léegi bëri na. Boo ko walee ba mu doon sunguf nag, nga def ko ci sa mbuus wala nga def ci sa verre wala ci sa benn pot. Saa soo xëyee booy naan café nga tibb genn ko dugg ndaw def ci yëngal, wala booy naan ataaya wala booy naan meew, nga di ko jël suba ak guddi ñaari yoon. Incha allahu taala, xawma kan mooy jooytu kàttanu sëy ci àddina, waaye yow mi def lii moom incha allahu taala di nga am kàttan. Jinjeer ngay wut, jar ak petit cola, nga fejar ko, boo noppee weer ko ba mu wow koŋ, nga wal ko def ko sunguf. Boo xëyee booy ndekkee café wala ngay ndekkee meew wala ngay ndekkee ataaye, nga jël kuddu nga ndaw nga tibb def ci daal di yëngal naan. Boo ko defee boo xëyee booy tëdd itam nga def ko. Bu soobee suñu borom moom li ci gën a neex mooy boo ko tàmbalee bis bi nga ko tàmbalee ngay tàmbalee gis njariñam. Loolu dafa am solo. Bokk na ci li muy gën a saafara sax mooy gaaw a sonn, da koy dindi ci nit. Dootoo gaaw a sonn, dootoo gaaw a sonn. Ba pare daf lay rajeunir, maanaam daf lay delloowaat sa force. Ba pare itam daf lay may doole, te it dafay segg deret, maanaam bépp deret bu bon boo xam ne dafa nekk ci sa yaram da koy dindi ba mu jeex. Di nga gis ne boo koy def da ngay faral di tuur ndox lu bari, maanaam da ngay tuur ndox bu baax. Léegi nag mboolem feebar ak jàngoro yi nekk ci biir wala ci naq yépp daf koy génne ba mu jeex, nga tuur ko ndox, nga xam ne benn feebar dootul des ci sa yaram. Tey nag ak même temps dafay yokk kàttan bu baax a baax. Ndax xam ngeen ne jar moom ay njariñam ñëpp xam nañ ko. Petit cola itam niki noonu, jinjeer itam niki noonu. Jinjeer moom spécialisé mooy ci wàllu deret, moom dafa baax lool ci wàllu deret. Petit cola it ku ne xam na ni ci wàllu rein baax na ci lool. Waaye nu mu tuddati jarit ku ne xam na ni ci wàllu bët baax na ci lool. Nga xam ne même temps moom itam dafay leeralaale ay bët. Kon loolu itam ngeen bàyyi ko xel. Tey nag baax na lool ci wàllu tension.
Baax na itam ci li ñu tudde borom bopp, nopp yuy xasan ak bët yuy xasan wala bakkan yuy xasan, yooyu yëpp da koy dindi, da koy saafara. Ba ci yaram buy xasan, yooyu yëpp da koy saafara. Kon daal lii ma wax nii, boo xoolee ci som, maanaam ci xaalis, lu néew la loo xam ne som bi bëriwul, waaye la muy faj moom, wallaahi alxasim, kenn xamul nu mu toll. Kon loolu ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax, am na solo.